Point de presse bi, comme niñ ko waxee, niñ ko njëkk a waxee tey, nekkuñu fi pour xuloo nii, pour dàkkasante nii, pour coow. Dañoo ñëw juste rek pour leeral askanu Sénégal, askanu Kër Massar. En même temps aussi am message boo xam ne dañ koy lancer le président de la République pour xamal ne ko population bu Kër Massar, askanu Kër Massar ñoo génn tey pour wax ak moom. Solo wax bi nag mooy leeral ne que am na ay nit ñu fi génnoon fan yële di xalab mbala di sànni xeer le ministre Assome Aminata Diatta. Te xamal na leen le ministre Assome Aminata Diatta ministre la boo xam ne dafa am confiance président de la République, moo tax mu jox ko benn ministère de la République bu am ay portefeuille yu bëri. Tey nag le ministre dafa nekk pour suivre instruction le président de la République, ndax le président dafa ne na képp ku ma jox ndombal tànk na nga wàcc ci terrain bi, taxawu population bi, jàppale population bi, fexe ñu gis seen bopp ci régime bi ñu bi fi nekk. Assome Aminata Diatta rôle boobu lay joué, instruction yooyu la nekk di def. Donc defe naa jàppale population mbala taxaw population du crime, du délit. Donc nit bu koy def, dafay topp instruction au président de la République. Tey nag yenn sànni xeer mbala yenn waxi ñu ngi ko doon xaaree ci beneen camp, mais xaaruñu ko ci suñuy propre camarade. Sincèrement, ñun ñëpp ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar, ñun ñëpp ñoo bokk parti bi, mais am na yoo xam ne waruñu ko def suñu biir, surtout loo xam ne ñun ñëpp ku ci nekk sa devoir la woon, sa rôle la woon nga def ko. Bu ñëwee di ñu ko defal, ñun ñëpp mënuñu lu dul di ko remercier, war ko tàccoo suñu ñaari loxo, xamal ne ko tey li ñu waroon def moom la nekk di ñu defal. Tey Aminata Assome Diatta xoolul kii ci man la, xoolul kii ci beneen camp bi la, xool ci dafa nekk di def social pour ñëpp. Xoolul Samba, xoolul Bàcc, xoolul seen këpp rek bokk Kër Massar woo gis na ne war nga mën a bokk social bi muy def. Donc kooku falilkaay yoo xam ne kooku buñ ko jàppalewul mbala buñ ko tàllalul loxo, nañ ko bàyyi, même bu fekkee ne gisuñu ci suñu gis du suñu intérêt, mbala bu fekkee du intérêt keneen. Mais comme que population Kër Massar ñu ngi ciy gis seen bopp, seen intérêt la, ngir intérêt population bi, ngir njëriñu population bi, nañ ko bàyyi mu déroulé programme am.
D'accord monsieur, ñu ñëw si élection locale yi di ñëw. Récemment ñu ngi dégg beneen camp bi. Ñu ngi leen di accuser que ne da ngeen def ay transfert de citoyens. Di leen jëlee si yeneen gox, ñu indi fi pour inscrire si liste électorale yi, pour ñu mën a voter pour madame Assome Diatta. Lan ngay tontu si accusation?
Non, defe naa le ministre Assome Diatta am na yenn détails yoo xam ne defe naa amul sax temps boobu, sincèrement amul sax temps boobu. C'est que nit ki balaa ngay jëli leneen, nga fexe li nga xam ne moom nga ko am nga ko ba pare, nga xool noo ko matérialiser, noo ko téyewee ba pare. Fu naa jot bi ñu am tey mooy d'abord Kër Massar. Li nekk ci Kër Massar bëri na bëri waay boo xam ne ku ci liggéey mën nañ la fal. Kër Massar soxlawul keneen ku dëkkul Kër Massar pour ñëw dimbali ko ci population. Ñun ñoo xam ne Kër Massar moo gën a surpeuplé ci commune bala département yi fi nekk. Donc madame la ministre soxlawul loolu, loolu taxuñu jóg. Lenn nag lépp rek loo xam ne day yombalal ñi fi nekk seen i liggéey, lépp rek loo xam ne day yombalal population bi pour ñu am accès ci yenn yi, da ci xaar tànk tubéem, xaarul élection yi. Bu ñu xoolee BFEM bi, def na ci liggéey bu am solo, dimbali na candidat yi, dimbali na centre yi, dimbali na ñëpp, def na tuuru centre yëpp, dimbali na ñëpp pour ñu passer BFEM ak baccalauréat ak entrée en sixième bu am solo. Ku bàyyiwul BFEM, bàyyiwul entrée en sixième, bàyyiwul benn événement ci Kër Massar. Donc defe naa bu gisee loo xam ne war na ci mën a sol tànk tubéem, comme ni mu def barki démb, mu def tuuru centre yi, xool ndax ñu ngi ci conditions yu normal, xool ndax fi ñu teg ñi ñëw aussi ñu ngi ci conditions yu normal. Rôle am la, devoir am la. Donc comme que dafa nekk di def rôle am, dafa nekk di def devoir am, nañ ko ci jàppale, ñu tàcc ko, applaudir ko. Foofu laay woowee population Kër Massar yëpp.
D'accord, ñu noté ay faux certificat de résidence yi ñuy jël di ko yóbbu au niveau des bureaux d'inscription pour ñu accusé ko, ñu cité seen camp. Dañuy jël ay faux certificat de résidence di si inscrire ay nit pour ñu mun leen voter. Loolu ban réponse nga si mën?
Non, defe naa tey am na loo xam ne boo ci tontu day mel ni da ngay jox importance ñi koy wax. Sincèrement parler, am na yeneen détails yoo xam ne amuñu temps bi. Le ministre mbala ñi këpp rek koo xam ne yaa ngi nekk ci Sénégal, yaa ngi nekk Kër Massar, amoo temps jox ñi koy def benn importance bi. Gis nga mbir mi, xam nga lan la? Ku ñame na wàcc ci terrain bi liggéey, ku mënul liggéey nag, bu la neexee nga sos, bu la neexee nga def nag leneen lu la neex. Problème bi mooy le 24, population bi ñooy ate, population bi ñooy voté, te ñun suñu objectif ak mooy satisfaire population bi, mooy taxaw population, mooy population bi gis ci boppam.
Donc ñooñu Yore les faux certificats de résidence bokkuñ si yéen?
Non, ñun defe naa amul lenn rek loo xam ne ñun duñu ànd ak lu faux. Sincèrement, duñu ànd ak lu faux. Te ñun lii defe naa maa ngi koy door a yëg, man sa bopp maa ngi koy door a yëg tey.
Am na ko ñu si interpellé tey?
Defe naa man comme que maa ngi koy door a yëg tey, te defe naa ne xam naa ni ñuy doxee, xam naa ne lu bon mbala lu faux amul ci ñun. Donc loolu du ma ko cautionné, du ma ci sax wax, duñ ci sax perdre suñu temps. Sincère, amuñu sax jot boobu. Ñun dañu am jot pour defar, amuñu jot yàq. Sincèrement, amuñu temps boobu, amuñu temps sax wàcc. Ñeneen ñi ñoom la engagé. Ah, pour dem leen di conseiller rek, ñëpp laay conseiller, nañu wàcc ci terrain bi. Moom le président santaane, nañu wàcc ci terrain bi, taxaw population bi, population bi gis seen bopp ci ñoom. Nañu bàyyi sos yi, sos fajul dara, fos taful tax gagné dara. Ku ci bëgg population bi jox la loxo, da ngay wàcc taxawu leen, ñu sentir la seen côté, nga taxaw seen i besoin ak seen i soxla. Loolu la population bi soxla, mais pas di sos lu keneen xamul. Jërë ngeen jëf.